Tëgg tey nag ngeen gis ñaari mbir ñu ànd def shooting. Macha Allah, li muy ci gën a neex lépp ci yar ak teggin, ci jàmm ak salaam. Mais nag ci biir géew bi moom dara du yomb, ndax ñaari mbir yi seetaan seeni combat xam ni ay gaynde lañu, ay jàmbaar lañu, dañuy dem ba jeex. Maa ngi lay bëggee bu baax a baax di la ziare, bàyyi la nga nuyu ak internet.
Bon Lamine, maa ngi lay sant bu baax. Di wax asalaamaaleykum Sénégal bi yëpp. Di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq di Tabaski bi mu jógee. Di ñaan Yàlla bu fekkee koy at yu bëri kenn bañ a manqué. Di ñaan Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg. Di ñaan mu nekk bitim réew ak fu waay nekk rek doon Sénégalais. Ñu ngi lay ñaanal duñ tuddit sax, Yàlla na Yàlla may jàmm.
Amiin.
Gudd fan ak wér. Waaw, di nuyu tamit si waa Pikine baax fi nga xam ne fi laa juddoo, yaroo fa, màggee fa. Mbapatee fa ba dégg fa daal di dégg fa roi des arènes, nekk fa dëgg fa champion d'Afrique. Kon aw ma lu dul Pikine, maa ngi nuyu bu baax. Nuyu tamit si waa Mbao, parce que Mbao ci 16 communes Pikine la bokk. Maa ngi nuyu mbokk mbir bi yëpp, maa ngi nuyu bu baax. Parce que gis naa dalal bi ma dalal ak tamit aussi li ñu bëggee. Di nuyu nag sama mbokku joolaay bu baax a baax a baax. Casamance yëpp maa ngi leen nuyu. Sama côté papa tamit nuyu, côté séeréer bi tamit maa ngi nuyu sama séeréer bi yëpp. Di nuyu tamit aussi tur diine yëpp. Yëpp di nuyu Sénégal ku nekk ci ma sant.
Daaru Ñangoor.
Waa Daaru Ñangoor, foofu laa juddoo, yaroo fa, màggee fa, muy Pikine Daaru Ñangoor.
Ñangoor lan moo ko ci yokk? Est-ce que xam
Non, xaw ma vraiment, dama judd rek.
Dégg
Waaw, tur Daaru Ñangoor.
Mais loolu foog ñu lijjanti ko balaa combat bi nag, parce que est-ce que nekkul foo xamante ni Ñangoor moo fi dëkkoon?
Ah, en tout cas.
Parce que Daaru mooy kër.
Waaw.
Waaw. Ñangoor nag ba Ñangoor am na mooy lan sax?
Ñangoor mooy jaam ñangoor yi.
Waaw.
Waaw, mooy Cobra. Si anam.
Macha Allah, loolu am na solo moom. Comme ni ma ko waxee rek, 4 mois du combat ñu gis seen affiche defaat beneen innovation, mooy boole ñaari mbër, ñaari VIP comme ni ñu ko waxee ci làmb, ñu bokk même lieu d'entraînement, def shooting, lépp am ci jàmm ak salaam, am yar ak teggin. Loolu ban jàngat la ci Eumeu Sène def ak ban jàngat la ci waa ahlu làmb war a?
Non, du nuyu tamit aussi comme ko Baye Ndiaye bu baax. Di nuyu tamit aussi magam Albourakh.
Albourakh Event.
Albourakh Events, bon, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Parce que tamit aussi décroché nañ combat bu mag a mag, ah, combat jànk, combat bu ñëpp yaa xam te ni xam nga combat boo xam te ni combat bu sës la. Te ni tey ñaari combattant yi, xam nga li ñu war def def nañ ko. Làmb dem na ba boole leen. Donc mu nekk combat boo xam ne ñu ñaan Yàlla dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ñaan Yàlla suñu borom may. Waaw, di woo tamit aussi suñu mbokk yëpp, rawatina waa Pikine, waa Casamance ak suñu séeréer yi, waa Mbao, di woo képp kuy bëggee Eumeu Sène rek.
Ok.
Ñu ngi lay woo ci combat bi yor waa innovation yi, bon, vraiment nekk na lu rafet, lu Sénégal yëpp rafetlu.
Innovation, innovation.
Nekk na tamit aussi luy dundal làmb. Waaw, nekk na luy dundal làmb. Parce que tamit aussi bon, li ñu wax rek, dërëm di génn daal bi quoi. Waaw, li ñu am tamit aussi Sénégal lañ ko def. Te tamit aussi nekk na def nañ loo xam ni vraiment gis nañ ni bon, tànk kanam rek la ñu am na dañu tànk ginnaaw, incha Allah.
Ok, léegi ñu ñëw ci combat bi. À 4 mois du combat da ngaa def say entraînement, def nga fi physique, boxe nga. Tapha Gueye xool la ni combat bi yow bu nekkoon suba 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 mën nga ko bëre, ndax da ngay dëggal loolu?
Waaw, parce que aussi moom combattant la. Su fekkoon nekkul combattant sax, combattant la. Am na loo xam tamit aussi du gis ci combattant yi. Voilà, parce que tey li ñuy def nii tamit aussi moom lañ ci njëkk. Xam nga yàgg dajeeg adversaire bu nekk. Comprendre tamit aussi loolu mu wax bu ko waxee tamit aussi dañ ko koy nangul. Mais fekk nañ tamit aussi ci ay entraînement, fekk nañ tamit aussi su souffrance bu métti. Voilà, kon lu muy wax rek, il faut souffrir pour sourire. Voilà, dafa fekkoon ci préparation bu métti. Voilà, loolu quoi, ci liggéey bi métti lañ fekkoon.
Lan moo tax Eumeu Sène su amee combat entraîné, su amul combat entraîné, jom la, bañ gàcce la, wala lan la?
Waaw, loolu mi ngi ci, mais tamit aussi ni gars yi di xëy dem seen bureau yi, di xëy di liggéey, nan laa gëmee ni dama war a xëy dem entraînement, muy suñu bureau mu entraînement. Waaw, tamit aussi sport, même su ma bàyyee làmb dama ko suñu sport, parce que man dama sportif laa. Si sport laa judd, ci laa màggee, sumay papa, sumay xarit. Man suñu famille ñëpp ay sportif la, dama judd fekk suñu kër nekk salle musculation. Waaw, ñu nekk ay sportif quoi. Waaw, kon bon, man sport ci man la bokk quoi.
Ci yow la bokk.
Waaw, ci man la bokk. Ba pare tamit aussi ñu ko ma bu ma gàcce quoi. Dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg di may bëgg. Nekkatul man quoi. Aussi tamit si samay doom la ñuy dem di jàng nii quoi.
Waaw.
Voilà, te tamit ku xam séeréer xam joola xam ni jom ak fulla. Rawatina tamit aussi ma juddoo Pikine. Ku ne xam ne ni Pikine ismu fighting lañ woon. Ay der lañ quoi. Waaw, Pikine moom ay jëree ñoo fa nekk quoi, ay bañ.
Ak gërëm ñoo fa nekk. Sama ndax bu amul combat di nga contact?
Si suma combat dinaa contact. Contact tamit si man la bokk quoi. Waaw, dinaa ñamatu nag sama bu mel na comme combat quoi.
Waaw.
Mais sama boy bu ñu amee combat, des fois ma sàcc sama bopp quoi.
Jàppante ak ñoom tuuti.
Des fois tam sama yaram laaj ma invité boy yi. Voilà quoi, muy nuyu tamit suma boy yëpp, ku ci mel ni Doudou Sané, ku ci mel ni Tyson 2, ku ci mel ni Modou Faye, ku ci mel ni Boy Diallo ak Gibson, Assane Orange, Ngaraaf, Sabogal, xam nga, ak Raten, xam nga, maa ngi nuyu daal sama gars yi, xam nga, bu baax a baax a baax, ñoom Gibson.
Ñoom Gibson.
Ñu baax quoi, gars yi ak Feu Rouge ah. Waaw, ku mu rek da ngay juum quoi.
Waaw.
Booy daal vraiment.
Écurie bi ñëpp daal yaa ngi leen
Écurie bi yëpp quoi, ak jigéen suma kër si parce que tamit si am ay booy ñu bëggal seen bopp dafa jafe.
Waaw.
Waaw, te booy dañ nekk famille quoi. Waaw, ñoom lañ Yàlla dafa def ñu bëgg ma quoi. Waaw, di nuyu Max tamit aussi.
Waaw.
Suma sparring la.
Waaw.
Ok bi ah.
Ok, waajtaay bi Eumeu Sène à 4 mois du combat, Tapha Gueye tamit wax na ci biir waxam ni préparer combat minimum war na durer, préparer combat minimum war na durer 4 mois. Léegi à 4 mois du combat, ñu yem ci net 12 novembre, yaa ngi tey 15 juillet. Lan la Eumeu Sène fas yéene préparer combat bi? Waxuma la sax en tant que yow, waxuma sax staff ak say coach sax, mais yow ak yow expérience bi nga am rek, yow naka nga fas yéene?
Non, liggéey rek comme ni mu lay expliqué, xanaa combat bi départ bi defal maximum. Mais mu ne risque un mois.
Waaw.
Ngeen ko lépp sànni. Commencé nekk ci combat bi. Ok, combat bi ñu ko préparé, ñu góor fii yu bari contact. Xam nga yëpp dañ koy comme ni ñu waajee combat yi.
Nga dafay maximum, dafay maximum, maanaam da ngay xëy suba fajar teel bi.
Waaw, des fois dañuy daw 8 kilomètres, dañuy daw 8 kilomètres. Waaw, des fois ñu yeewu fajar bi, ñu dem yeewu def musculation, mais ngoon gi moom dañuy contact.
Da ngeen di contact, mais instant bi
Des fois journée yoo xam ne dañuy takk gaar ak footing, def ay atelier, am jour yoo xam ne body fit nag la ñu gën a favoriser quoi, def body fit bu bëri waaw.
Instant bi tënkoo ko ci programme wala programme?
Si, ñu ci programme commencé nañu bu yàgg sax. Waaw, lii daf ñu fekk si rek quoi. Fekk nañu nit ñi commencé liggéey bu yàgg.
Combat jànq, yow yaa ko doon wax ba ñu bari ci seen wax sax dañ koy wax combat jànq lañ soxla, combat jànq lañ soxla. Yow ak Tapha Tine, yow lañ doon jiiñ ne da ngay daw, da nga doon daw Tapha Tine, mais wax naa ko ma ne yaakaar na ne loolu moo ci amoon, parce que Eumeu Sène wax na ci ay interview ba tàyyi, combat bi yàgg nañ ko dox, mais dafa amoon lu ko bloqué. La ko bloqué woon nag débloqué wu nag, nga war a jàmmaar la ak moom, mu nar nekk combat jànq. Combat jànq, Eumeu Sène nan la ciy sóoboo?
Waaw, xam nga combat jànk ku ko dégg rek ki mu ko déggee. Man maa ne combat jànk dafa am.
Waaw.
Maanaam làmb du ëmb day xëy aussi. Ñaari maa génne te comme li ma wax rek, pare moo gën a wóor yaakaar. Am moo gën a wóor yaakaar.
Waaw.
Ok, waaw, toujours la combat la boo xam ne ñaar mosuñu laale, mais tam aussi xëy na tagewul woon ci man, tawul ci man, parce que tey man bëri naa façon poids lourd bu nekk. Man ba may am, avant ma am 100 kilos, bëri naa si mel fay bi defoon cent nangam kilo, 140 wala 145.
Waaw, waaw.
Mu jógee fa dal ci sulay topp. Man boo xoolee suma combat yëpp ay combat dër bi la. Waaw, combat jàng yi mos naa bëri. Man combat yi combat choc la. Musuma am combat bi yomb suma carrière. Non, non, non. Xool suma début carrière ba léegi, combat yi ma am yëpp ay combat yu yomb. Si may fay ko na fi ay ñaata bi yaay ba moo gën a xew mu mat si biir dafa kii daan fi ko jàkk def fi jàlloru bi rëy ba mu ngay génn Pikine yëpp dañ ne kii dafay xaru. Dañ ne Moussa waru bëri si talu sax mu war a bëree. Voilà, tey man dama war a dugg ci poids lourd yi.
Waaw.
Waaw, mais nag ci ay poids lourd laay jàngee bëri.
Waaw.
Ok, kon lamb aw ma wax dëgg Yàlla Bombardier rek.
Waaw, waaw.
Lamb ji mu ci ëpp doole. Ëpp ci sañ-sañ. Mbër la, champion la. Ba pare tamit aussi ba gis nga rek mu sa kaw. Mais Yàlla suñu borom may na fa ndam. Kon aw ma lu may sikki sàkk ci benn adversaire. Tout juste rek dafa jotul woon, mais du jot yomb. Te nag combat bu neex la.
Combat bu neex la.
Si.
Lan moo neexal seen combat yéen ñaar?
Dama xam ne combat bu neex parce que ñaari mbir am combat. Xam naa ne der la. Gis naa combat bi quoi, ni muy doxee ci kaw, stratégie bi muy xam naa ni combat bu
Mais Eumeu Sène bu ñu la kii Tapha Tine long et large la, yow ñu gis ko muy wàcc dox ci adversaire am. Taf la rek dox sa kaw, sa kaw, sa kaw. Ndax xam naa loolu mooy am ci combat bi ak lu mën a xew dina wàcc taf la dox si sa kaw.
Waaw, kon Non, kon mu doon combat bu neex te gaaw.
Lan moo mën a am foofu? Ah.
Incha Allah.
Bu doxee sa kaw.
Waaw, combat bu neex la, bu gaaw lay doon. Man jàpp naa ni làmb nag bon, mu nga bëgg mu gaaw mu yéex, nga bëgg mu yéex mu gaaw, mais nag jàpp naa ne du combat bu yàgg.
Non, lan mooy tax du doon combat bu yàgg?
Parce que dañuy daje. Làmb la, gis naa ni combat bu neex la quoi.
Dañ leen di daje wala day dox sa kaw?
Non, dinañ xeex ñu bëri.
Man ñu xeex Tapha Tine.
Waaw.
Ma ne ndax mën nga xeex ak Tapha Tine bi?
Mais ñaar loxo la yor, ñaar loxo moo fi juddoo mën xeex, dañ koy jàngat.
Mais tay moo ma jaaxal.
Non, du loolu. Mike Tyson ñaata gars yi doon fi suuf mooy fan loolu xeex du loolu. Affaire yi ci bopp la quoi, du ko wax du loolu quoi. Xam naa ne soo mun xeex ëpp na ñu bari quoi. Parce que su ma ko bàyyi ñu gis may laawee des fois, mais am na lu ci man lu bari, mais incha Allah Yàlla baax.
Combat.
Commentaire yi nag.
Waaw. Combat bi ban genre xeex la laaj? Laaw direct.
Non.
Wala korante dugal ay
lépp rek, xeex rek lu mu laaj rek, mais en tout cas daal jàpp naa dañ xeex nañu bëri. Xam naa ne du daw xeex, du ma daw xeex. Combat bu neex la incha Allah.
Dafa am ci ay interview yoo xam ne jot nañ ko def ak ay nit ñu ni yow da nga ne woon lamb ci Balla Gaye numéro 2 ak Lac de Guiers numéro 2 lañ may xamee, lañ may xamee waat wala ci lañ may gëmee, ci laay wane sama bopp.
Ba mu koy wax boobu, ba mu koy wax yàgg na. Ba bëre gu ma ak Balla Gaye, bëre gu ma ak Lac de Guiers. Waaw, mu gis nañ ci làmb ji ñaa ngi doon di expliqué, mooy dégg gars yi. Waaw, man leen nag bis bi may joxe gars yi ci la ñu may ci la ma Sénégal di xam. Waaw, toujours loolu la quoi.
Tapha Tine ñu ngi doon wax da nga koy daw, am na ñu ne nee nga ci la la Sénégal di suñu lay sant.
Non, Yàlla baax na quoi.
Non, non, mais Yàlla baax na. Mais yow nga ni.
Non, làmb la quoi. Lu ma wax rek, wax moom nuyu ma ko quoi. Waaye mais nag làmb la quoi, làmb gi ñaan la.
Ah, nee na am na combat bu métti da dégg ci taqrib.
Waaw, voilà, ma ko wax nit kon nu mu ko amee.
Comme ni mu ko amee moom am na combat bu métti.
Ah non, ñoom comme combat lii laa dëgg yaa ko xaritoo.
Dégg nga.
Man wax dëgg yaa ko xaritoo.
Déedéet. Képp tànk dina am ci combat.
Lu ne ñu nekk mën na rek làmb la.
Moom laa wax mu ngi daw daw njool mu ndaw ni coppite tànk.
Waaw, mën na nekk, mën na daw song.
Waaw, bu la songee ci tànk.
Waaw, dafay xaw moom.
Waaw.
Waaw, foog Loolu fu mu ne xew koy bari na.
lu mu war a am foofu, lu mu war a am.
Lu fu mën a xew bari na. Ba xam naa ñaan Yàlla moom ndam.
Wala sans départ fi mu jàpp ci tànk bi. Bu jàppee ci mole bi nii.
Non, lamb na fu mu toll nii du mu nekk lamb bu jàppee fi ma def lu ma def man.
Wala ci cuisse bi.
Xam nga mu néew ma wax quoi.
Ah, mais mën nga bëre.
Waaw. Mais lamb la, lamb ju neex la, dinaa ma xeex dina ma.
Léegi foofu rek laa bëggoon nga dimbali fi ndax mu doon coppe sa tànk. Ngay sëkk ci ginnaaw. Ngay def ay rotation ndax ngay def wala ngay wóoru ci kawam rek.
Ah, lamb la ah. Ça dépend ci ni ma songee rek quoi.
Waaw. Ak fi mu jàpp ci yow.
Waaw, ça dépend ni ma songee ak nu ma koy yëgee. Dinaa ko yëg bi ñëw lu ma koy yëg. Wala dinaa ko xam nga. Ndëgg sërëx yi ci nekk dafa bari quoi.
Maanaam song la ci tànk bari ay pieds yu bari fi ne.
Waaw, ndëgg sërëx bu ne mën a tam quoi, song ça dépend, song moom dafa bëri façon quoi. Nit mën a song raam ñëw. Xam nga nit mën na la song tënk la paquet la.
Waaw.
Nit mën na la fiir. Ok.
Nit mës na la song ci tànk jàpp sa benn tànk.
Si.
Kan la?
Ci làmb.
Waaw, jàpp sa benn tànk rek.
Donc xam nga nag bon, fàttaliku bu ah.
Donc mënewul wala da nga koy.
Donc Ah, lamb la daal, mën naa sax moo fi nekk naa lii laa mu nekk, lee laa mu nekk quoi, waaye daal lamb la.
Mënewul wala la. Dugg na Pikine, daan fa Cek, daan na fa Boy Niang, daan na fa Boy Sey, daan na fa Malaw Seras.
Ama daan ko fa.
Ama daan ko fa, waaw. Moom door na leen 4-1 pour l'instant.
Ah.
4-1 moo ko Pikine.
Waaw, mais na jàpp ne am na combat rek quoi. Waaw, na jàpp ne am na bis bu ma ñor te xam naa ni ñor na ko quoi. Kon lu ma waxee rek, man Yàlla def na mënoo ma wax quoi, xam nga rek lu may def nii sañ ko wax, lu may jéem la, xam nga, mais bu jëf jotee rek lu jëf quoi. Waaw, waxtu jëf lu bari.
Kon combat bi combat jëf la.
Waaw.
Combat wax.
Waaw, non, parce que xam naa ni ñu ñaar ñëpp ay der lañ quoi. Waaw, je pense que dina combat bu ñàkk quoi. Foo tamit sa billet doo ko perte.
Fooy préparé combat bi, États-Unis wala Suisse?
Mën na nekk Sénégal, mën na nekk sans départ quoi.
Mais gis nga sax day périer léegi de, moom day dem mu ci MMA bi léegi.
Man kay lim jalaat fool sax.
Oh.
Bu mu rulee mën na maa jógal.
Réew mi bokk ak
ay góob tànk daa neex sax. Géant du Baol.
Nga géant di Baol.
Waaw.
Géant.
Géant du Baol.
Te yow nga jàng ci géant yi bëri.
Nga ne?
Ma ne te yow sa yaram fokk ci ay géant.
Ah non non, man daal maa ngi nii, xam nga. Ñu waajal.
Waaw.
Waaye jàpp sama morceau ñam mag nekk si mur ko daal. Waaw, ñu toog.
Jàpp sa njàmm. Kontaan naa ci yow, yaakaar naa dinañ siqar yeneen waxtaan.
Incha Allah.
Lan ngay wax waa Pikine, say mbokk, combat bi, waa diaspora bi? Parce que combat la boo xamante ne amateur yi ñu ngi koy xaar, ndax li ko lal dafa bëri, muy combat jàmbaar gi nga wax.
Waaw, combat la, ma wax leen ñu waaj comme ni ñu tam waajee suñu combat yëpp, rawatina combat bi, parce que dafa am ñaata victoire? Quatre. Waaw, te gën a xam ne Pikine mooy ay bañkat dañ ko wax. Waaw, combat bi moom seen combat la. Combat bi ni ñu ko préparé comme ni ñu préparé keroog bu ñuy jëli roi bi, incha Allah. Yàlla def na indil naa leen champion d'Afrique, Yàlla def na indil naa leen roi des arènes, titre yi nekk ci làmb yëpp Yàlla def na indil naa ko waa Pikine. Mais bii la daf rawati parce que daf ñoo ñor. Waaw, daf ñu ñor trop quoi.
Dafa mel ni combat royal nga bëre.
Non, combat la boo xam ne dégg ma, indil naa leen champion d'Afrique, indil naa leen roi des arènes, indil naa leen titre yi di nekk ci làmb yëpp, nomba tànk ci làmb yi xam ne ci sport, ci wàllu làmb, ok. Mais bii dafa nekk combat boo xam ne voilà, foog ñu gagné ko, foog ndam li dugg Pikine, foog ñu gagné ko avec manière quoi, incha Allah.
Avec la manière.
Avec la manière.
Kontaan naa ci yow.
Incha Allah, merci.
Jërëjëf. Ñan ngay sant?
Waaw, di sant ñëpp, di nuyu, xam nga, sumay nit, ku ci mel ni Khady Traza, maa ngi koy nuyu bu baax. Ku ci mel ni Landeng, maa ngi koy nuyu bu baax. Farba Ngom, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Abdou Karim Sall, xam nga, di nuyu Abdoulaye Timbo, Thierno Ndong, xam nga, di nuyu tamit aussi waa AS Pikine yëpp. Di nuyu, ok, di nuyu tamit aussi Baye Ciss. Waaw, Baye Ciss maa ngi koy nuyu bu baax ak doomam Papis, xam nga. Di nuyu tamit aussi Matar Ba. Baax a baax a baax, oui, maa ngi koy nuyu.
Ministre.
Baax, ministre Matar Ba, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu tamit aussi docteur Macoumba Diouf, ah.
Ah, borom Lat Mbengue.
Waaw, maa ngi
Sama xarit. Serigne Luis.
Waaw, di nuyu soxna, waaw, Miss.
Waaw.
Waaw kay, maa ngi koy nuyu, di nuyu soxnaam bu baax, soxnaam bu baax.
Waaw, Louis Senghor.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax. Waaw, di nuyu Max, Abdou Ndiaye, xam nga, di nuyu tamit suma mag Pape Ngom. Waaw, Pape Ngom maa ngi koy nuyu bu baax, Souleymane Ngom, Assou Ngom, ñu nuyu suñu famille yëpp, famille Samba Xayaan Ngom bi yëpp. Maa ngi leen di nuyu bu baax, ah. Di nuyu nag aussi waa Gambie, ah.
Waaw, ren demoo Gambie de.
Gambie moom, Lamine, lii moom bëgg naa ñu jàllale ko bu baax.
Léppay jaar.
Parce que Gambie seen jarbaat la, seen doom la. Parce que man dafa may bokk, suma nijaay ñu ngi ko, suma yaay tamit aussi, gis nga. Xam nga, kon ba pare tamit aussi, gis nga, yaay Gambie, xam nga, nekk suma nijaay, xam nga, ba pare tamit aussi nekk mu bëggoon tamit aussi, maa ngi koy ñaan fu nekk Yàlla may ko jàmm bu baax. Waa Gambie daal maa ngi leen di nuyu bu baax. Tamit bon, Gambie su ma fa duggee, Yàlla xam na ni du ma bëgg sax ñibbi. Waaw, tellement ni ñu may teeroo ak cofeel bi ñu am ci man. Moo tax fu mu leen di gis, dama leen di màggal ko. Tey su ma nekkoon ci oto, lu may yàkkamti yàkkamti, su ma benn Gambien woowee, dinaa taxaw wàcc ñëw jëflante ak moom, parce que niñ ma def la. Waaw, ni ma Gambie def la quoi. Gambie mënuñu dugg Sénégal, waa Gambie mënuñu dugg Sénégal te ñëwuñu suma kër.
Dëgg la.
Gambien bu dugg Sénégal di nga fexe gisante ak man. Mu nekk nag lu ma neex.
Macha Allah.
Yëg-yëg boobu maa ngi ñaan waa Gambie yëpp jàmm. Di leen baalu àq tamit aussi bu baax ci coono jeg nit yi ñu leen teg. Beneen tamit aussi, ñi may ñaanal te xamuñu ma, di génnee sarax te xamuma leen, Yàlla def na musuñu gisee. Maa ngi leen di sant bu baax, di ñaan Yàlla wane na ma ak ñoom. Parce que nit dina nekk fu sob dama jàppale di sonn ci man ba su ma koy yëg, ndeysaan, ay nit laay dégg ñu ma koy wax, di ma ko wax, ba su ma ko gisee sax déjà dafay nekk loo xam ni da ngay xool xam mbégte bi nekk ci moom quoi. Ma xam ne ñooñu bëri nañ ci ay morom yoo xam ni dañuy bëgg ay mbër, du man kese sax. Ñu leen ñaanal te duñ leen gis. Ñooñu tamit aussi ñu ngi leen di nuyu baax, di leen màggal.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf.